Salaamaaleykum mbokk yi, ñu amaan mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi. Démb am nañ ay taw, ay taw yu xaw a yem, ay tepp-tepp ak kante yoo xam ne lu tuuti la diggante Tivaouane ba Ndar ba côté Louga, mais loolu taxul mu bari. Côté Casamance bi daal la ñu amoon tuuti lu man lu yées 10 millimètre par yenn saay, mais li ci des yëpp asamaan su nis la ñu gën a am ci bëccëg gi yëpp. Li gën a fës nag ci xibaaru météo mooy temps bi dina am naaj, naaj bu xaw a ràññeele, par yenn saa yi sax mu am ay niir ak boole ka tàngooru fës, tàngooru fës surtout ci bët gànnaar réew mi, diggante Matam, Podor ba côté Dagana. Foofu nañu am 40 millimètre ak lu tegal. Ñu xool ko nataal niir ni muy tëddee. Ay niir yi daanaka bëriwul, mais xaw naa takku tuuti ci côté sowu réew mi, diggante Kédougou, Goudiry, Bakel ak côté Casamance bi, niir yu takku la ñuy am. Maanaam fii kaw tam niir yi dafa xaw a wàññeeku, mais li gën a ràññeele mooy guusaay bi. Guusaay bi ba tey mi ngi ci réew mi, parce que ligne bi nga xam day séparé guusaay bi ak ngelawu mbooyo mi, mi ngi commencé wàcc naam, mais des na ci réew mi bu baax. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, li ñuy xool mooy ay taw. Taw yi ñu ngi koy xaar ci côté Casamance bi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba côté Kédougou, ak tàngoor woo xam ne dina dem fa 20 degré ak 5 ak 20 degré ak 6 ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, foofu tekkaar la ñu am, asamaan soo xam pareen saay mu leer, pareen saay tam ñu gis weer bi ci guddi gi. Tàngoor yi nag daanaka du am différence bu bëri, parce que diggante 20 degré ak 5, 20 degré ak 6 la ñu am ci gox goxaan yu bëri. Ci penku réew mi nag nañu am ay côté yoo xam ay niir yoo xam mën na joxe ay wis wis yu xaw a yem rek diggante Matam ak Bakel. Mais Matam ak Bakel sax guddi gi mooy gën a tàng, parce que dina am 20 degré ak 9, Podor am 20 degré 9 ak asamaan soo xam pareen saay mu leer. Bu ñu demee ba ci bëccëg bi, alxames bi muy tëddee, ay taw nañ ko xaar, nañ ko xaar toujours, day continuer di am ci digg réew mi ak bët saalum réew mi, diggante Casamance bi ak Kaolack, ay taw yu xaw a yem diggante Kaolack, Nioro, ay wis wis nañ ko fa am, mais taw yi xaw naa yokk tuuti diggante Casamance bi, foofu nañ ko fay séntu. Penku bi nag ay asamaan su lëndëm la ñuy am, niir yu takku diggante Tambacounda ak Kédougou, pareen saa mu joxe ay taw yu xaw a yem diggante Kaffrine, Diourbel, Bakel, Matam tamit niir yu na takku foofu bu baax, ak ba niis bi daal naan ko jant bi duñ ko gis lu baax ci bëccëg bi. Fatick naka noonu. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, foofu dina am ay niis, pareen saa moo am ay asamaan su leer, mais nag tekkaaral la ñuy am ci côté Ndakaaru, Ndar ba côté Podor, ak tàngaay woo xam ne dina fës lool diggante Podor ak Matam, mu am 40 degré ak 2. Donc tàngaay foofu lay jëlee raw gàddu yi. 40 degré ñu am ko fële ca Louga, 30 degré 2 mooy tàngaay wi gën a tuuti, mooy ñu am ko, ñu koy xaar Dakar suba. 30 degré 2 tamit naka noonu Ziguinchor, 30 degré 3, 30 degré 5 ñu am ko ci digg réew mi ba ci côté Ndar fam 30 degré 3. Donc bu ñu ko tënkee mbokk mi, mbokk yi, tàngaay bi mi fi, tàngaay bi fees diggante Podor ba côté Dagana ak 40 degré 2. Taw yoo xam ñu ngi koy xaar, mais taw yu xaw a yem rek diggante bët gànnaar réew mi, parce que nawet bi kat daanaka guusaay mi ngi fi, mais mi ngi tàggoo, mais dañ koy topp ba tey ak yéen. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.